Salaamaaleykum, ma ñëw ci fenn ji bi nag, ku ci fàttaliku benn rek na ko bind ci commentaire yi. Ci jàmm gën ci Thiès, benn ndaw dafa téye sama loxo dëgëral ko ni ma: "Pape Djibril, na nga góorgóorlu ndax yaa suñu dernière chance." Pâte dentifrice kenn mënatu ko jënd, dañ koy détaillé, ku ñëw joxe 10 dërëm ñu pàccalal la. Wadden 200 personnes ñoo gaañu ci benn kër ci gaal gi. Arena dañoo fay ay nit yóbbu leen. Waa Pastef ñemeetuñoo génn ci mbedd yi ndax dañuy moytu nit ñi, moo tax ñu tëju biir Arena. Sondage yëpp nee nañ Pastef dañuy ñàkk élection yi.
Naby Vision.
Place de l'Obélisque dañ maa bëggoon a rey, di ma yuuxu ne ma ñun ay joolaa lañ, Ousmane lañ àndal. Policiers yi ñuy licencié, am na ci ko xam ne jabaram da doon accoucher, ñu war ko césarienne, amut lu mu ko fayee ba nee na iPhone 16 bi mu yor lay jaay. Bii mooy fen bu mujj bi, tey la ko fen. Waa Fass Mbao nee nañ Fass Mbao amul hôpital. Du nee nga mbir mi Fass Mbao la xewee. Jibi, xoolal beneen quartier. Ay duul dee ko calculer. Jibi aérien troisième remplaçant, nga ne doo cautionné saaga. Pourtant Barthélémy Dias moo nekkoon sa tête de liste de, saagakat bu mag bi, moom moo saaga ndey publiquement, ñëpp di ko dégg, kenn mësul dégg nga dénoncé ko. Te buñ ko nee xaju balcon da nga ko dénoncé. Yow naafeq pire nga. Mais nag gis nga politique bi ngay def nii du prospère. Idriss Seck jaaroon na fi ndax ay taalibe ci wàllu politique moom ba àdduna tukki dootul amati. Sëriñ si nga naan da nga leen di xeexal pour ñu modifier article 80 dugal leen ci. Bul yaakaar mukk ne xottu war ma yoon terew ko, yow yaa jàngul rek. Et puis bu loolu lépp jàllee, Jibi, fi ñu doon détaillé pâte dentifrice bi, ku ñëw joxe 10 dërëm wala 5 ñu pàccalal la, war nga ko woon Sénégalais yi de. Xanaa pâte buñ ko doon détaillé sax moom boros moom 10 dërëm seer na ci ko yorul surtout. Te xanaa soo demee ba yoroo njëgu pat ba daan ko jënd détaillé it mën a wut soccu. Sénégal lañ nekk di del fen rek, taalibe yeewu nañ de. Xam nga ci 70 000 voix nga jógee, ñëw ci 18 000, ñëw ci troisième remplaçant, doxal ñu dem rek. Bu loolu jàllee, président bi ngay tëkkaleeg sëriñ si, président Yàllaa ko yéegal. Constitution bi moom président tiim ñëpp, ñun ñëpp ay taalibe lañ, ñoo la gën a gëm sëriñ si fuuf, te ñun politique wuñ leen. Mais ci constitution Sénégal président tiim ñëpp. Moo tax bu demee Touba sëñ Mountakha teg ko ci kaw, bu demee Tivaouane sëñ Mbaye Sy Mansour teg ko ci kaw. Ñoom jàng nañ diine, yow yaa jàngul.
Salaamaaleykum. Waa ma ne.
Naby Vision.
Waa Pape Djibril Fall du barki dem moo Njaay laa la fi taf na la Pape Djibril Fall bàyyil duul, yàggul yàggul, 2 fan dongo ci topp mooy keroog ngeen nekkee assemblée. Pape Djibril Fall, président Ousmane Sonko ne kii xale bi ñu roy Brésil, gouvernement bi dem nañ fa wax li ñuy wax ba pare, yow nga génn ne gouvernement bi demu fa, jokk nga duulaat fi yeneeni duul yoo xam ne jël néewu jàmbur bi naan danga koy politique. Pape Djibril Fall, waa rusma rusma, sonn naa de, sonn naa, sonn naa torop. Tontu bi ak wax ji chaque jour nga duul, ma génn na la Pape baal duul yi, nga génnati duul ci duul yi rëy. Pape Djibril Fall, xam nga loo may saf fi mu nekk nii, doomu ñetti góor, parce que Pape Djibril Fall lii doomu benn góor rek mënul war a mën a duulee nii. Ni Pape Djibril Fall baal duul. Xoolal, yaa ngi tax ba xale yi nekkoon ci dëj ba nekkoon foofu Brésil génn di la wedd, te ndax ñu nga fa woon ne ni gouvernement bi lépp li fi war ñëpp ñu ngi ñëw di ko def. Pape Djibril Fall, nga jël néewu jàmbur bi di ko politiquer. Bàyyil xol laay waxee ak yow nii, parce que dangaa bokk ci yoon wi, bokk ci sunu yoon wi di ko mbubboo ba pare di teg ay duul, te ay duul baaxul, te yoon wi amul lool na. Pape Djibril Fall, ngir Yàlla ma la ko ñaan rek ci barke ki nga gëm, baal duul. Dañoo sonn de, man moom sonn naa. Ah, sa saram day waayoo.
Pape Djibril Fall, yow kenn nawloo la, yow ñëpp la nawloo bëggoon, ñëpp la doon topp, waaye ndeket yow fenkat bu mag nga. Yow doo wax dëgg. Pape Djibril Fall, yow xam nga sa politique mooy lon.
Naby Vision.
Nga ne nekkoon nga journaliste, doo gëstu. Nekk nga député, doo gëstu. Yow nañ la dékk micro rek ne la waxal ngay wax, te li ngay wax dara du ci dëgg. Yow daal boo fenul yow yaa ngi jooy. Pape Djibril Fall, loolu mooy sa politique. Yaa ngi sos, yaa ngi wax lu dul dëgg, yaa ngi jooy. Ci xale bu ndaw bu toll ni yow, nekk sa digg àdduna, waroon taxaw jariñ askanu Sénégal, yow nga jël ay fen rek ak jooy féetewoo ko ci xale bu toll ni yow. Bu nit ñi liggéey yaa ngi fen, yaa ngi jooy. Bu ñu wootee yaa ngi fen, yaa ngi jooy. Bu ñuy politique yaa ngi fen, yaa ngi jooy. Bu ñuy wax dëgg yaa ngi fen, yaa ngi jooy. Yow loolu mooy sa politique, fen ak jooy.
Doo wax naqaru sénégalais yi, doo wax seeni jafe-jafe, doo wax lu nguur def, doo wax lu nguur deful. Lu bu nguur defee lu baax doo ko wax, bu defee naka su dul noonu doo ne leen lii baaxul ñu dindi ko de. Yow da ngay inventé rek toog di jooy wala ngay fen. Yow sa politique loolu la, jooy fen ci xale bu toll ni yow. Yow yaa ñàkk jom, Pape Djibril Fall. Yow boo amoon jom di nga bàyyi fen, ndax fen da laa gën a delloo ginnaaw, jëmalew la kanam. Ba nga commencé di fen ba nit ñi bala ba tey ci dellu ginnaaw nga dëkk. Doonu woon Barthélémy Dias miñ dàq ca xaj, yow doo nekk député. Te lu bon bon ba nga njëkkee nekk candidat amoon nga benn député, même bu matut amoon na lu la jàllale nga doon député. Yow Barthélémy Dias miñ dindi moo tax nga doon ko, ndax sa ñàkk mën a wax dëgg ak sa fen, say inventé, say fen ci xale bu toll ni yow. Nga jël politique gu mag ña rek, jamono ñoom Senghor ak Abdou Diouf ak Ablaye Wade nga féetewoo ko ci xale bu toll ni yow. Yow yaa ñàkk jom, yow sanseel bu nga booy fen nit ñi di la bàyyi, ngay fen nit ñi di la bàyyi, bu ba boo doon téeméer benn moo des ci yow, bu da ngay bàyyi fen nga politique yi ci dëgg. Ak Ousmane Sonko lii mu am ñemee ak dëgg moo ko ko may, waaye jooy ak fen mayu ko ko. Mësu leen gis rongañam te lu ne def nañ ko ko. Yow liñ ko def buñ la ci defoon benn dootoo politique.
Naby Vision.
Da ngeen di politique ci ngor ak jom ak diine te ba fen. Askanu Sénégal yeewu nañ, ay fen yóbbu leen, dëgg rek ak ñime. Yow nag kàttan nga, fenkat nga. Assemblée démb dañ laa wàññi ne la li ngay wax du dëgg, moo tax tey nga woote say conférence de presse, say micro. Fenkat nga, li ngay wax kenn gëmu la ndax duul kan nga. Yow Pape Djibril Fall, Ndeye Sow, yow ak Abdou Nguer ma nga doon défendre ak say journaliste, ay duulkat ngeen, da ngeen di paccal forox. Ndeye Sow, yow fen nga, fenkat nga, dangay paccal forox, da ngay duul. Fuñ la invité yaa ngi wax lu du dëgg, fuñ la invité yaa ngi ci deru Ousmane Sonko. Yéen bu ngeen tuddut Adji Sarr amu leen lu ngeen wax, ndax amu leen xam-xam. Nga sax xeesal bu bon, nga mel ni puune sa tuñu tuxkat. Yow moom plateau buñ la teg Ousmane Sonko, Adji Sarr, Ousmane Sonko, Adji Sarr, jéem foom taat ngeen bëgg, waxu taat, waxu taat ngeen bëgg. Moo tax fu ngeen nekk ci taat ngeen di wax, ndax lool ngeen bëgg, lool ngeen di def. Moo tax fu ngeen nekk ci lool ngeen di wax. Bu dee paccal forox rek yow yaa ko dàq Sénégal. Yow Ndeye Sow paccal katu forox nga. Yow kii nag Karim Xrum Xax nag, xawma Karim fenkat. Yow moom bu dee waar rek yaa ko ëpp Ousmane Sonko ci àdduna. Yow gëmoo dara, yow foo toog fen nga fay def, doo fa wax dëgg. Yow mosoo wax dëgg. Yow bu dee waar rek buñ ko doon teg fii ba àddunay tukki du jeex, ndax yow fenkat nga, foo toog yaa ngi salse, yaa ngi fen.
Naby Vision.
Xam nga lu la metti, nit ñi mayetuñ la xaalis. Fi mu ne nii liggéeyee xew, jamonoy mayee xew na, ku liggéey doo am. Yow amoo métier, xëyoo gontoo, bëgg nga ku la yoral sa kër. Bu la Macky Sall jàppoon ñuus ci kaso bi, nit ñi di la cotiser, loolu moo jeex. Nguur gi duñ la jàpp, dañ lay bàyyi ngay bër di fen. Bis boo saagaatee Ousmane Sonko nag dinañ ñu saxoon ci kaso bi. Mën ngaa duul torop, foo toog di waddaka dal mel ni ku yore rab. Amoo xam-xam, jongoo jàngoo, di wër di duul. Demal nga liggéeyi moo gën. Plateau yi ngay wër di fen amul njëriñ, ndax Ousmane Sonko moom ku ko saagaate nañ la bank ci gàtt ci kaso bi. Duulkatu xaraam yi, duul du métier. Dem leen liggéeyi. Nguur gi ku fi liggéey doo am. Corona baa ngi pa ñu doon dóor doomu jàmbur yeek tëj ak ñuy fanaan loon leen ci mbedd mi. Ndeke liñ doon def yëpp ñu ngi jël alalu réew mi di ko sàcc. Bu dee da ngaa mën a wax dëgg rek, demal nga wax ci loolu moo gën ngay wax ay waar. Yow buñ la doon waar suba ba ginnaaw suba doo jeexal, ndax ci waar ngay dëkk, ay duul kën nga, foo toog yaa ngi duul. Moo gën te nga jàbbi Ousmane Sonko, xajut ci sa taat yooyu. Jàbbi ko nga tufli ko xaax mbacc.
Naby Vision.
Foo toog Ousmane Sonko, amoo benn xam-xam lu dul Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Ŋaangal mu wadd, nga dem liggéeyi moo gën. Duul yorul kër.